Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Sëñ Maam Lamp, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sëñ Fallu, di ñëwaat rek. Yaakaar naa ñëwaat la ñuy wax, muy liggéey boo xam ne Serigne Saliou Fat Sow moo ko andiwaat si ni nga xam ne noonu la baaxoo rek, lu ñëw rek agsi, ndax moom loolu la wax, da ne lu ñëw rek na dem. Te loolu yaakaar naa sëriñ bi yëg na ko. Maa ngi koy wax léegi, nettali léegi li nga wax bi ngay jàngal sëriñ bi tur yi, te turu sëñ Saliou yi di delsi lu bëree bëri. Ba mu lay laaj nga ne ko sëñ Saliou kat nii lay doxee, moom day def waxtu lu ñëw rek mu indi. Waaw, loolu nag mooy liggéey bi. Moom nag daa xam ne liggéey bi du benn fan, du ñaari fan, te daa war a dox. Te ñoom ba ñu jaayante, danoo jaayante ak sëriñ bi ne ko loonu digal daanu ko def. Moom nag wax na ni li ko sëriñ bi digal fas na yéene si lay xëy, si lay gont. Moom sëñ Saliou nee na li mu fa si lépp, te lépp luy bëgguk sëriñ bi, nee na dina taxaw ba sëriñ bi am ko. Nee na nag am xelam dal na, te nee na xelam sëriñ bi dana dal, ndax li mu bëgg dana am. Nee na feeg mi ngi noyyi di am kattan, lii ak bëggam dana ko def. Moom sëñ Saliou moo yónnee waat liggéey bi Fall. Waaw.
Dañ koy sant ci turu sëriñ bi, di ko ñaanal ci turu sëriñ bi, ndax lii nga wax ni ñëwaat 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 la. Noonu muy doxee nag mooy bëggu sëriñ bi. Day wax ni bis bu ñëw nañ ko song mu jàkk, ñu waajal beneen bis. Booba léegi nag mi ngi ci. Kon sëriñ baa ngi koy sant, mbokkum àndal ak kum bokkal sëriñ Moussa Fall te ci ginnaawam, te di ko ñaanal bu baax, sam doole ko tawfeex ba ak xéewal. Yow mii mënu ci yow it nag, yow mi yónni ci ñun, suñu xel dal na, ndax yaa ñu gën a bëgg, yaa ñuy soññ, yaay ànd ñu waxtu di ko andi. Kon sëñ Saliou danay ñaanal ci kàddoom, saa borom guddal saw fan, yokk sa wér, ni ko sëñ Amdi Khady Fall di defee. Jërëjëfati, yàlla na fay. Sëñ Amdi nag mooy wax ni la sëñ Assane Fall waxoon de, dégg moom wax ko, waaye waxoon na te Thiès Sadikh Ñang ñene ca daara ja ñëpp kat xam naa leen, man ngeen fa nekkal, waaye ñu leen bir ni du ma leen nax, waaye nag bu leen ma nax. Lii nag wér na ni sëñ Saliou xam ne sëñ bi naxu ko. Kon nag yàlla saa borom gën koo man la, mu yàgg ci kanam, yàgg ci ginnaaw, barkeb sëriñ Tuubaa maam Serigne Fall. Moom sëñ Amdi nag ñëpp ko yéene lim nekk, ñëpp ko bëggal, ndax pas-pasam ak bëggam ak doxinam ni maam Serigne Fall tey. Kon mi ngi ñaanal ñëpp, tey sant ñëpp nag, boo ko bokk Cheikh Fall mi ngi lay ñaanal, ndax kenn ku ne def nga loo man ak loo mënul ci liggéey bii. Kon nag jërë ngeen jëfati, jërëjëf.